Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. Dem leen ngeen noppalu ji, parce que vous avez échoué et vous avez enfoncé ce pays.
Ban débat de personne moo ci am? Ministre de l'intérieur tuddul Balla Gaye, tuddul Modou Lo, tuddul ko. Moo tax man la naa fekk nga da ngay manipuler. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li ni koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañu yox bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk. Loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di béggee sama mag, suma xarit Alaaji Uñaa Njaay, Séeri Kaja Caam Caam Dem ak Bokar. Di béggee patriote si àdduna bi yépp, di béggee Ablaye Bey, ah vraiment jaaykatu béton bu mag bi ak suuf, suma mag, suma xarit, borom dekki làmb, Ablaye Bey, doomu ndey Pape Sène, le grand champion Ablaye Bey. Donc numéro téléphone am di 77 391 91 74, mooy numéro Ablaye Bey. Tey nag gars yi, li ñu bëgg a waxtaanee mooy dafa am ay manipulation yu jógati ci ñi nga xam ne ndeysaan dañoo ñàkk jom, comme ni ko Seydina Ousmane waxee rek. Mooy vidéo bi ma leen jiitalal noonu ci leur façon de faire la politique, c'est révolu. Mooy yor nañu réew mi, pillé nañu réew mi, yàq nañu réew mi, waaye wëlbatiku jàppee sénégalais ay dof, ñëw di leen jéem a manipuler ba tey. Te dafa jot nag ñu bañ a tàyyi, bañ a bàyyi, fu ñu teg seen tànk teggi ñu teg ko fa. Ndax li ñu doon naxee au départ, jox nañ leen réew mi nag, jox nañ leen assemblée, noppi leen te bàyyi wax ji. Ma teeloon alerté ne liñ ci jublu mooy ñu noppi di liggéey, ñuy wër di fen. Te fa yow egg du man eggu fa. Ku xeeb seeni fen nag ba ne da ngay noppi di liggéey, loo liggéey ñu wër fen ko, seen média fen yi tasaare ko, mun dëgg gi suulu, ñoom ñu jël fen gi teg ko ci kaw. Ndax Sénégal yi fen yàgg na fee nekk ci kaw dëgg. Moo tax Ousmane Sonko boo gisee deewul ba tey, daa mës a mel ni bëy bu bëy kenn du ko rendi ci rondal. Ousmane Sonko bu mu noppi woon ci digganteem liñ ko fi doon tuumaal, mu ne mugg ne du ma tontu, heure bii kenn waxatu ko, suul nañ ko bu yàgg. Mais daa musa lépp luñ ko teg ci deram mu génn leeral, lépp luñ mës a wax ci moom mu génn leeral, suñu manipuler mu génn leeral. Tey looloo tax ba mu ibbi xelu sénégalais yépp, ñëpp comprendre ce qui se passe. Tey ñu egsi fii. Moo tax tey ñun dañoo war a continuer bañ a xeeb kenn koo xam ne mu ngi manipuler. Ku ci manipuler, gouvernement bi ma ngay liggéey, waaye ñun nañu nekk ay sentinelle di leeral, di éclairer askan wi. Ndax ba wax méttee lañ nekkoon di wax, asamaan ak léegi bi nga xamante ni wax yomb nañu, ndax kenn duñu fekk di ñu jàpp, di ñu tëj, di ñu rey ak di ñu toroxal. Kon nag damaa ñëw gis benn manipulation bu amaat comme ni mu amee woon ci jamonoy Jakarta yi, ñu bëgg leen jàppale, bëgg leen réguler. Ah su nga xam ne ndaw yi nekk ci Jakarta yi yépp daanaka ay patriote lañ, xeex ci projet bi, ñu bëgg leen utal ay yoon yu ñu tegoo ci yoon. Ay nit jóg di manipuler ba mu juróon fi ay yëngu-yëngu yu xaw a sew. Ñooñu it jógaat nañ, comme amuñu lu ñu jàpp, ay perdants lañ, des mauvais perdants, amatul lu ñu jàpp, lépp lu jóg rek, mais mel ni kuy lab ci géej, lépp lu jóg rek dañ ciy jàpp. Tey ñu ngi jógaat di manipuler ci wàllu làmb ji. Mooy décision bi ministre de l'intérieur jël par rapport ak aj làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Gis naa ko mel ni Moustapha Diakhaté, nga xam ne nit ku bon la, ndax man ku bon ni ma koy xamee mooy Seydina Mohamed, képp ku ko gëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci kawam rek, man jàpp naa ni mënatoo doon ku baax ci àddina. Nit ku bon la, ndax ku ki nga xam ne moom la Yàlla ne moo gën ci nit ñi, yëkkati ko, moom la taxaw wax ko ay kàddu te ñemewu ko wax benn sëriñ bu gën a tuuti ci kaw ci Sénégal. Loolu mu waxoon Seydina Mohamed, boo ko fayoon ay milliards, ñemewul jàkkaarloo fii benn sëriñ wala benn doomu sëriñ naan la kàddu yooyu mu waxoon Seydina Mohamed. Kon tayef la ak yabaate la ak reewande la ak mag mu ñàkk xam la. Kon bu ñëwaatee daa di jël kàddu yi ministre de l'intérieur, texte bi daa di koy manipuler, waxee ko ni mu nekkeewul noonu, dañuy ñëw tey ñu leeral ko neew sëñ bi waxoo dëgg, da ngay kàcc. Balaa may sori nag, dama leen di wan vidéo Moustapha Diakhaté bi muy jéem a manipuler ci wàllu làmb ji, ba pare ma ñëw indi si ay leeral.
Beneen bi ci des, dafa am loo xam ne bu ñu defu ndànk mi ngi commencé dugg ci bopp nit ñi, ñu yàq deru mbër yi. Man de du ma dem làmb, mbër yi ma xam bëriwut, ndax man Yékini, Yaxya Jóob Yékini xam naa ko, Modou Lo wax nañ téléphone, Eumeu Sène dañoo bokk ay passion, moi j'aime les chiens comme ni mu ko bëggee moom.
Balla Beye mas naa ko nuyu, waaye li ma xam ne man seetlu naa ko mooy mbër yi koo ci toogal yar ba ngay gis ak teem ay tegginam, du nit ñoo xam dañ leen war a mettre sur la vindicte populaire, parce que les lutteurs ne sont pas responsables de ces voyous ñu dugg ci mbedd Ndakaaru yi di ak Pikine ak Guédiawaye di yàq alalu jàmbur. Ils sont pas responsables de ça. Mbër yi du seen responsabilité su fekkente ne dañoo toog ba 22 heures ñu door a bëri. Mbër yi du seen responsabilité bu fekkente ne combat yu ndaw yi dañoo bari. Ça, c'est pas de la responsabilité des lutteurs. Lutteurs, li ñu mën rek mooy entraîner, signer contrat, bis bi ñu bëri si. Kon encore fois, bu ñu jéem a défausser wu sur les lutteurs, les lutteurs n'ont aucune responsabilité. Voyous yi nga xam nag ñoo nekk ci mbedd mi, kooku nag c'est une affaire de la police, de la gendarmerie, non des forces de défense et de sécurité.
Askan.
Gars yi, yéen a ko gis. Te balaa loolu sax, Cheikh Bara jeudi bi passé rek dafa tontu Moustapha Diakhaté ak ñu mel ni ñoom, daal di xamal ne làmb ji, nguur gi taxawaay bi mu am pour làmb ji, wax ci wax yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga, boo dégloo li Cheikh Bara wax ci làmb ji, da ngay xam ne nguur gi nekkul pour contre fii wala xeex lii. Au contraire, ñoom ñoo fi nekkoon di xeex ay nit, di contre ay nit, di jël ay nit di leen néewal doole. Ñoom tey ils sont mal placés pour taxaw di wax ci làmb, ndax xeex nañ fi làmb ba tàyyi ñoom ñooñu. Léegi nag, pour ma ñëw ci manipulation mi, Sonko li mu leen wax rek laa leen waxaat: cette manière de faire la politique, c'est honteux et c'est révolu, il faut arrêter. Donc nee na ministre de l'intérieur dafa saaga mbër yi, ah, dafa respecté wul mbër yi, dafa maanaam commencé di wax mel ni que ministre de l'intérieur ci biir texam bi daf cee wax benn mbër wax ju ñaaw. Encore une fois, ne ministre de l'intérieur ñoom ñoo war a assurer la sécurité des personnes et leurs biens. Of course, raison de plus moo tax tey bi sécurité personnes et leurs biens nekkee en danger, ñu jël décision, ñu agir. Kon soo taxawee ne ñoom ñoo war a assurer la sécurité des personnes et leurs biens, léegi ñoom ñu jël décision, nga ni pourquoi ñuy jël décision boobu di indi ay affaire de mel ni discrimination ngay jëme insinuer, wala dañoo wax xeet mbër yi, naan mbër yi ci dëkk bi lañ bokk ak ah Balla Gaye xam naa ko, xam naa kii. Ndax ministre de l'intérieur da ngeen dégg mu indexé benn mbër ci li xew? Dama naan leen déedéet. Da ngeen dégg mu indexé benn promoteur ci texte bi mu bind ci li xew? Déedéet. Su wax amee sax, CNG bi démembrement de l'État moom la ministre de l'intérieur waxal, ndax ministre de l'intérieur CNG la mooy interlocuteur am. CNG moom mooy comité national de gestion de la lutte, te CNG dafa am ay charte. Mais su fekkee mbëri ay sénégalais lañ, of course, su fekkee promoteurs yi ay sénégalais lañ, of course. Bañ na ko ba ne ta liberté s'arrête là où commence celle des autres. Même bu dee sénégalais la, dafa am ay charte yu ñu tënk yoo xamante ni ñun ñëpp on doit le respecter. Su fekkee CNG bi respecté wu ko, ministre de l'intérieur daf koy interpeller. Te c'est la énième fois ministre de l'intérieur di interpeller CNG pour mu respecter heure manifestation bu muy commencer ak bu muy tas. Mais manifestation sax da nga koy organiser, nga demander préfet, mu ne la risque de à l'ordre public. Ñaata yoon yéen waa APR ngeen fi tere ay manifestation? Daanaka presque 5 à 6 mois yoo xam ne Sénégal ku déposer manifestation ngeen ko risque de trouble à l'ordre public. Xanaa ñooñu nekkuñu woon ay sénégalais? Est-ce que les lutteurs ñoo leen gën a doon ay sénégalais? Te pourtant ay droit wu sénégalais ngeen doon bañ te tegoo leen ko fenn, ndax ñooñu la ñuy bëgg a revendiquer neexu leen, ngeen tere leen ko. Kon tey nan la nit ku nekk ci Macky Sall nga génn taxaw naan ministre de l'intérieur dafa xeeb mbëri, dañu ko maa bëgg di indi ay stigmatisation? Mais ministre de l'intérieur, il a adressé au CNG, dafa adressé directement ak CNG la waxal, xamal leen ni kat comme liñ leen doon wax ci heure yi, te ku ne gis na ko, CNG dafa déclaré heure kañ di toog wax ko télé Bécaye Mbaye. Aziz Ndiaye woote na dool du am, munul nekk ndax damaa finance samay millions. CNG bi daal di faible, cédé, mais lamb ji guddee tas, ngeen gis ci li ci am. Mais ministre de l'intérieur day agir, sanctionner CNG. Il n'a pas sanctionné aucun lutteur parce que lutteurs yi nekkuñu ay interlocuteur am, CNG bi mooy interlocuteur am. Mu ne CNG bi comme jamono jox nañ leen ay charte, respecté wu leen ko, ngeen def ko defaat ko, dinañ ko arrêté jusque ba pare doomu aadama moo faatu. Et puis les gens disent que faatoowul ci làmb ji, ci fële la faatoo. Mais lan moo tax mu faatu? Manifestation làmb ji moo tax mu faatu. Te bu ñu xeeb bakkanu doomu aadama boobu, des gens les comparent avec des ñi naan màggal dafay am accident di am, est-ce que tax nañu arrêté? Mais c'est pas la même chose. Nu ñu war a fexee mooy nanu fexe ba te man dama nangu ni violence bi nekkul ci làmb ji kese, mais nawetaan heure bu amee violence dañ koy arrêté.
Est-ce que benn nitu nawetaan dina taxaw naan dañoo, c'est que wax yi ñu war a bàyyi mooy dañoo bañ mbër yeeg ay dañoo xeeb mbër yi. Sénégal ku fi nekk ami noonu, ku fi nekk am ñu la bëgg, ku fi nekk am ñu la bañ. Mais ñun mbër yi dañoo bëgg gaaw di ut ku ñu bëgg, di ut ku ñu bañ. Nawetaan ba instant yi arrêté nañ ko ñaata yoon, daanaka chaque année laax ñu arrêté nawetaan. Est-ce que waa nawetaan dañ naan la dañ ñoo bañ ak dañoo xeeb, dañ ñoo iñaaneeg, dañ ñoo nangam? Mais heure bu ñu làmb bu defee erreur ni ñu sanctionné nawetaan, mais lan lañ war a fexe mooy que làmb kenn mënu ko tëj définitivement, kenn waru koo tëj définitivement, waaye mën nañ koo bëral pour régler les problèmes. Te waa làmb sax nangu nañ ko, des responsables yu nekk ci làmb nangu nañ ni lii am ci làmb ji bokku ci, mooy ay nit yu ñëw, des gens mal intentionnés, tuddee seen bopp ay simolman, ñëw di profité ci ay manifestations yu mel ni ci làmb, di faat ay bakkan, di jël alalu jàmbur yi. Mais loolu waa làmb ñoo war a gën a bëgg sax ñu taxaw trouver ci ay solutions, éradiquer loolu, parce que loolu day yàq business bi. Te loolu li ko war a gën a yombal mooy les promoteurs et les lutteurs, le CNG et le ministre et l'État ñu daje toog autour d'une table, trouver des solutions, daal di renforcer sécurité bi, déggoo ci ay heures yu gën a baax yoo xamante ni tey jii dina ay moyens de risque dina am ci population bi. Parce que tamit làmb li muy daj, li sénégalais di ci dund, mais loolu demande sociale la. Tey arrêté làmb ji ba violence bi arrêté ci, loolu demande sociale la. Te comme Moustapha Diakhaté yaa wax la, l'État est là pour assurer la sécurité des personnes et leurs biens, mais askan wi yëpp gis nañ ni làmb bu amee dañuy am benn traumatisme, dañuy am benn tension bu am, sénégalais yi dañuy tiit. Mais sénégalais yooyu demandé ni waa làmb doonee ay sénégalais, noonu la seen ñeneen ñooñu noonu di dund lu metti ci làmb doonee ay sénégalais. Kon ça ne veut pas dire que kon laa làmb ay sénégalais lañ, dañ leen war a respecter, mais of course, raison de plus, dañoo war a respecter tamit population bi nga xam ne bu làmb amee tamit dañ ciy compatir, dañ ciy dund lu metti. Kon je pense que képp kuy borom xel bu nekk ci biir làmb xam nga ni nekkul état dafay bañ làmb wala dafay xeex làmb. Loolu dépassé nañu niveau boobu, parce que dafa am ay sénégalais yu bëri yu nekk ci biir làmb bëgg doon ay nit, maanaam tey jii doon ay sénégalais. Bu ñu àndee nguur gi dañoo am droit def seen làmb, bu ñu àndut ak nguur gi dañoo am droit def seen làmb, bu ñu bëggee nekkee patriote dañoo am droit, maanaam dañoo am seen droit. Kenn sénégalais bu nekk dafa am droit def li mu bëgg a def, mais nag ci kaw yoon, ci kaw mu bañ a yàqal keneen buy moroomu seen. Te état loolu la fi nekkee pour réguler Sénégal. État ban intérêt la ko amal di yàq làmb? Parce que déjà sax état yi lan lañ doon def? Di utiliser làmb pour nelawal sénégalais yi, pour endormir le peuple sénégalais. Macky Sall lan la fi def? Bi muy rey sénégalais yi la jël ay millions yu bëri jox ay promoteurs ñu xam ko, ñuy tëgg ay làmb pour endormir le peuple sénégalais. Bi sénégalais yi gënee sonn mu bëgg ñoo manipuler, mbër yi la jël recevoir leen palais ñuy fecc ak a way. Boobu ñu ngi rey ay nit, jamono boobu la ñu rey nit Ngor. Ca suba sa mu jël mbër yi yóbbu leen palais, ñu nekk fa di fecc kat ndaataa talaxa gundaandaat. Kon làmb ji ñoom waa système bi dañ ko mës a jël def ko instrument boo xam ne dañ koy xeexee ak dañ koy naxee, dañ koy endormir le peuple sénégalais. Heure bu leen neexee ñu jël ko utiliser ko à leur propre gré, suñu paree ñu lay down ko tegaat ko ci suuf. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon encore une fois, il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Lamb ji amul benn nit boo xam ne nekk na ci état bi intérêt nekk ci lamb bañ a amati. Parce que déjà, pour répondre encore une fois les gens qui disent aussi que ni lamb ñetti nit ñoo siy tekkeeg ñenn, loolu c'est pas une raison. Il faut que yenn patriotes yi aussi ñu arrêté yenn wax yooyu. C'est pas une raison parce que lamb ñetti nit, ñeenti nit, te sax demeewul noonu. Lamb du ñetti nit, ñeenti nit ñoo ciy bénéficier wu. Non, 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 non. Tey jii lamb am na ay nit yu bëri, ils sont partis de rien pour accéder à leur niveau tey aujourd'hui social. Ku mel ni Tyson, ku mel ni ñeneen, tey ci làmb lañ amee lu ñu am, te tey ñu ngi employé ay nit ñuy liggéey. Tey mbër bi su fayee ko salaire am, nekkul moom kese moo koy lekk. Dina dem ci boutique bi jënd ravitaillement, dina dugg ci oto yi. Ah, bu amul oto dina fekk mu jënd oto, bu amagul kër dina ut maçon bu ko tabaxal kër. Ñooñu ñëpp dañuy lekk ci làmb. Bu ñuy dem làmb, oto yi ñuy jël dañuy jënd essence, ñu contribuer ci économie réew mi. Oto yi ñuy jël tamit dañ leen di fay ñooñu yóbbu seen kër. Est-ce que dégg? Ñii ñaanlu dinañ ñaanlu, ñii ut voyage yi dinañ dugg ci oto yi fay dem voyage yi. Làmb alal ji ci mbër mi lay jaar directement, waaye day egg ba ci askan wi, kenn ku ne la nga ca war a. Te loolu mooy économie, loolu mooy développement. Tey sa salaire bii ngay liggéey, yow yaa koy encaissé, mais est-ce que yow lay jariñ kese? Yow mi yor sa boutique di jaay, buñ nee waa boutique bi moom kese la intéressé, nañ ko fi jëlee. Mais déedéet, boutique bi am na ñoo xam ne ci la ñuy xëy di jënd, am na ñoo xam ne mu ngi leen di lebal, yor nañ fa kaye, waaye bu jaayee ba am bénéfice da koy delloowaat ci biir réew mi.
Day dem jëndi oto, day dem uti maçon tabax, day daw, day dem. Kon buñ nee xaalis bi, loolu ñàkk xam-xam la. Nañu arrêté làmb parce que làmb promoteur ak mbër rek ñoo ci kii, dañu sonal. Non, loolu ku koy wax amoo xam-xam, xamoo luy développement personnel, xamoo luy développer am réew. Te bu doon ñoom ñooñu sax rek lay jëriñ, ñooñu ay sénégalais lañ, nañ leen utal condition ak condition yu baax yu ñu mën a defee seen métier boobu ba duñu lor kenn. Kon làmb économie la, ay nit ñoo ciy dund. Ay affaire de ay dafa araam ak li ci nekk yooyu, li fi nekk te araam bari na, li fi nekk te bon bari na. Est-ce que dégg? Comme ne réew nekkuñ ci réew l'islam, pays laïque lañ nekk, la laïcité moo tax ku nekk am nga droit doxal nu mu la neexee. En tout cas loi wu république bi na ko respecté. Kon làmb fépp mu ngi respecté loi wu république bi, am nañ droit def ko. Ay nit yu bëri tey ñoo ngi fayee ko ci làmb, ñoo ngi jariñ ay nit. Nan waxante dëgg, nekkul promoteur beeg mbër mi rek ñoo ci lekk. Tey làmb, ñaata site internet tey ñoo nekk ci làmb? Ay nit lañ jël employé leen ñuy liggéey, ñuy fayeeku salaire, làmb tax. Tey est-ce que buñ tëjee làmb ñooñ dinañ fayeeku? Kon ku taxaw naan làmb ñaari nit lay li jëriñ ak xamoo li xew. Nanu fexe ba képp ku nekk nay sénégalais ca la nga nekk yaakaar ci am ci sa wërsëg, état ñoŋalal la ko. Te état bi loolu lay def. État bi jëlul làmb di ko daaneel. Bu ko daaneelee mooy perte, parce que ñetti mbër, ñeenti mbër yi nekk ci làmb ak ñi ak journaliste ak ñi ciy dund, mais ñooñu noonu tey état lañ teggil. Tey Aziz Ndiaye, mbër yi muy tëgg tey état la teggil. Tey mu ngi employé ay nit. Est-ce que état tey dina jël di fooyee kooku? Te encore une fois Moustapha Diakhaté mu ngi manipuler naan ah mbër yi ñoo dem seeti ju ko. Non, ministre de l'intérieur il a convoqué le CNG, toog nañ waxtaan, parce que CNG mooy interlocuteur am. Soo ko génnee communiqué, nekkul dafa jékkee-jékki rek génnee communiqué bi, parce que CNG bi c'est un démembrement de l'État. Te le CNG xam na ni il a fauté, parce que organisation bi ñu ko dénk matewu ko. Làmb ji dafay dem ba fees ba fees, ñu continuer di jaay ay billets. Loolu fautu CNG la ak le promoteur. Kon détail yooyu ci am, ñu ñàkk a respecté charte yi moo tax ay daan dal leen. Doomu aadama sax su nekkee ci république bi ñàkk a respecté loi yi, mais dañ koy teg ay daan. Léegi làmb ji buñ ko teg joxee ay loi yu mu war a doxee, comité bi ko war a organiser respecté wu ko, acteurs yi ko war a def respecté wuñ ko, ba ay jëye am ci, mais dañ leen war a sanctionner. Est-ce que buñ leen sanctionner dañ leen a bañ? Est-ce que ban débat de personne moo ci am? Ministre de l'intérieur tuddul Balla Gaye, tuddul Modou Lo, tuddul ko. Moo tax man la naa fekk nga da ngay manipuler. Communiqué bi amul benn yoon bu mu indexé benn mbër, indexé wul kenn personnellement. Le CNG la waxal par rapport ak charte yi ñu leen tegal pour ñu dox ci, doxuñu ci. Kon ba jëye am ci, kon dañ leen di sanctionner, daal di ajani làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Te aj biñ ko aj sax du dara, parce que koor gaa ngi nii di ñëw. Nañu ñaan Yàlla ci diggante bi ñu waxtaan, ñu trouver ay solution ba làmb ji bu koor gi jeexee mu mun a continuer di am. Man nag li may joxe comme ay li nga xam ne moom mooy solution, li nga xam ne mooy proposition, mooy làmb nekkul guddi rek, ngoon rek la mën a am. Làmb mën na am bëccëg, làmb mën na am bëccëg, mais làmb mën na commencer 9 heures, 10 heures wala 11 heures, mais balaa 5 heures ku ne ñibbi sa kër. Su ko defee promoteur bi dina am largement le temps, chorégraphe ak manifestation yi mu war a def yëpp dina ko mën a def. Parce que gars yi boo leen waxee ni 18 heures, ñu ne non, làmb ji heure bi muy commencer 18 heures day gàtt, parce que daanaka làmb léegi une heure lay commencer, 2 heures la mbër yi di commencer ñëw, mu doon 10 lutteurs, mais day guddee. Mais suñ ko commencé 11 heures wala midi làmb ji commencé, wala sax 9 heures làmb ji commencé, mais di nga mën a def 10 combats, di nga mën a indi Sidi Diop, di nga indi Wally Seck, nga def sa cérémonie, mais balaa 5 heures wala 5 heures pile mu jeex, ku ne ñibbi. Te tamit même bu jeexee, ñii simol gis nañ leen sax dañuy simol bëccëg. État yi renforcer sécurité bi ci combat yu mag yu toll noonu, mu renforcer zone yi nga xamante ni nii zone yooyu la mbër yi war a jaar. Ñu même bu dee armée bi sax dañ leen di génnee ñi nekk ci camp bi di añ, parce que Sénégal amul guerre. Solution boobu war nañ ko tamit bàyyi xel. Armée bi, man Sénégal bëri na ay camp yoo xam ne ñu ngi fi, gars yi dañoo nekk ci camp yi di añ. Suñ leen mënee jël bu làmb amee ñu renforcer leen ci sécurité publique bi. Loolu tamit bu fekkee mën na nekk ñu koy def, ñu gën a, parce que état dafa am obligation mu sécuriser la population. Manifestation bu amee mu leen ne envergure bi la am, état lu mu laaj da ko war a def pour sécurité gars yi. Te gars yi bu ñu gisee dynamique bu mat sëkk, bu mat sëkk tegu si yoon yi nga xamante ni moom la mbëri wala ñii, bu làmb ji jeexee ñu encadrer population bi ba ñu ñibbi, tas fuul yi, benn agression du am. Kon li may proposer mooy de un, nañu def làmb ji heure bëccëg su mu nee nekk, nga xam ne loolu day arranger promoteur bi, ndax dina am temps bu bari pour def lépp lu mu bëgg a def. Ba pare encore dina tax bëccëg la, dina réduire insécurité bi, parce que bëccëg li nga ko mën a def doo ko mën a def guddi. Waaye encore une fois, état renforcer la sécurité, soit que dafay am ay agents yu muy jël renforcer, wala boog armée bi ñi nekk ci camp yi di añ On les respecte beaucoup, mais lu ci ëpp ñaanuñ Yàlla Sénégal am guerre, war leen leen utiliser si loolu, ñu gën leen a encadrer, ñu génn xupp as ak ndaw ñi taxaw ci tali bi, encadrer leen. Ndaw gi ci teguwul yoon, ñu yóbbu la ci camp yi. Buñ tasee ful bi, kuñ ci jàpp duñ la yóbbu kaso di la tëj, dañ lay yóbbu ci camp yi, defal la lu metti. Militaire yi buñ ci duggee léegi mu baax. Proposition la, nekkul dañuy tirer jeunes yi wala dine, mais dinañ leen corriger. Te ku ci gis ñu taxaw armé wut, sol seen kii yi taxaw, booy bu làmb jaaxee dinañ tàllal ba dem ñibbi, parce que bëggul gars yi jàppale di la yóbbu di la. Beneen proposition yi, Sénégal fekk yaa ngi rey nit ñu di la yóbbu kaso di la dundal, rey gi day continuer. Fekk yaa ngi gàggare sa nit, gaañ ko, damm loxoom wala nga cor ko, ñu yóbbu la kaso di la dundal. Ñun mënuñoo gën a baax Yàlla. Yàlla moo ne ku rey nanu ko rey, ku gaañe nañ kémte lay kattan la mu gaañee ñu gaañ ko na mu gaañee. Buñ ko defee teg leen ci yoon, duma bañ ko bàyyee ba tey la reewaande gi continuer. Dañoo ñun dañoo dem ba nekk ponkal, boo defee dul yoon ñu tër la ci kër gi, jàpp la, duma la. Sénégal nag léegi loo wax ñu ne on va appeler la police. Ay booy yu ndaw ñooy nekk ci koñ yi di bandi bandi lu loo wax ñu ne dem naa 100 mètres dëkk. Mbër yi aussi dafa bari ay mbër yoo xam ne dañuy def signature de contrat, di def ay discours yoo xam ni mooy man bandi laa, kaso laa jóge, maa la gën a woyu, maa la gën a waga. Dañ koy def. Il faut arrêter ça. Maal man damay fayee ko aller retour sama mafia bi, sama kii dañ koy wax. Fayee ko aller retour mooy gars yi dañuy dem ndàmb agressé, bu ñuy ñibbi dañuy dellu agressé. Am na ay mbër yoo xam ne dañuy def face à face di wax loolu, naan ñoom dañoo am ay balla, dañoo am ay. Léegi yow yaa woo violence bi. Moo tax dafa bëri ñoo xam ne ci làmb yooyu la ñuy profité, comme mbër yi nee na ñoom dañoo am ay bandi. Maa ngi nuyu waa Rëbës, waa CNG dafa war a jël décision. Làmb du affaire banditisme, du affaire de man maa dugg kaso, du affaire de dama am ay balla, damay fayee ko aller retour. Kàddu yooyu ku ko ci wax ñu aj la, parce que loolu li muy tekki ñun xam nañ ko ñun nante yi, mooy damay fayeeku aller retour, mooy dama am ay balla, gars yi dañuy fayeeku sama combat, dañuy ñëw, bu ñu ñëwee ñoom dañuy si yoon bi la ñuy fayeekoo, mooy dañuy agressé, loolu mooy damay fayeeku. Kon CNG mën nañoo bañ a xam ka terme yooyu, mais ñun xam nañ ko. Genre terme yooyu nag moo amul place ci làmb. Yéen da ngeen a war a defaral seen bopp, respecter seen bopp, moo gën ñuy taxaw ñun mbër yi naan dañuy xeex ak dañuy tuutal ak dañuy gis nga ñii nii politiciens yi dañ leen di utiliser dong. État bi amul benn intérêt làmb bañ a am, amul benn intérêt, parce que làmb bu amee sax dina dëkk bu dëgër bii sax gars yi population bi dinañ ci soulagé wu. Xam nga làmb bu amee dina tax yéen ngeen tal leneen lu dul di leen lijjanti. Kon amul benn état buy ñëw di bañ làmb, mais làmb moo war a xool boppam moom it. Ginnaaw bi mu demandé liñ ko war a defal, moom it na xool naka la war a def, naka la war a def ba aaram ñu respecté ko, naka la mbër bi war a comporté woo, promoteur bi ak communicateur bi nekk ci làmb, naka la war a def ba moom it aar bi mu nekk kenn du ko yab. Parce que ñaari responsabilité, te les responsabilités sont partagées. État bi am na ci responsabilité muy sécuriser làmb ba mu am ci ñu mu yoon, ñu jox leen seeni droit ba mu mat sëkk, of course. Waaye yéen it war ngeen a xoolaat communication yi am ci làmb, mbër yi ñu bàyyi yenn waxi violence yi ak woote ay affaire de banditisme, amul sens. Promoteurs yi ñu respecté charte yi leen CNG tegal, CNG aussi mu am fullaak fayda, bu tegee charte ku ko jalgati ñu duma la. Lii bu ñu ko defee làmb dina am te du déranger kenn, parce que làmb dafa war a am ndax culture Sénégal la. Beneen bi ci topp, sénégalais yi dañu def leen intéressé, te lépp lu intéressé sénégalais yi dañ cee war a jàpp dugal ci loxo. Kon nag gars yi, lii laa leen indiloon tey. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.